Dañoo jëm si korite gi. Ñu ni muurum koor, lan mooy muurum koor? Naka lañ koy defee?
Ak ku ko yelloo.
Ndax ceeb lay doon wala pepp lay doon wala xaalis lay doon wala ndawal lay doon wala ay yére lay doon wala lan la ak lan moo ko waral?
Jërëjëf Baye Assane ci laaj bu am solo boobule. Xam nga Moodu, dañoo war a bàyyi xel ni sunu borom jaamu Yàlla ku mu mën a doon da koy utal, dafay bëgg nga am résultat bu baax.
Si 5 minutes rek nga kiyal ñu ko.
Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Baatu laallakum tattaquun googu nag ngir ma mën a xool ndax yi am na ci yéen koo xam ne dina bàyyi xel boromam ci ndigal yi Yàlla di santaane, ndax yaa ngi koy def wala doo ko def. Assane, képp koo xam ne yaa ngi woor te génne woo azakay muurum koor, sa koor gi paasewul sa bopp.
Maanaam nangu.
Kon de.
Déedéet, koor gi Merci beaucoup.
jàllut quoi.
Loolu lay suspendre. Koor gi téye nañ ko, aj ko, mu ngi ci sa diggu bopp. Am nga ko nag, mën ngaa génne azakay muurum koor, génneel. Li doy waar moo li ci gën a yéeme mooy yow nga xam ne yaay parent, yaay papa, yaay génneel yaay, yaay génneel doom, say doom li ñu toll, ñi nga xam ne ci sa kaf, maanaam yaa leen yor, yaa leen di dundal, ñooñu ñëpp yaa leen di génneel azakay muurum koor.
Ba ci jéeg bi nga xamante ne am na 10 bant.
Ku mu mën a doon ne ci biir kër gi te yow yaa koy dundal rek. Génneeg muurum kooram, charia ci yow la ko teg. Bu ko mënee, doom yi nga jur, ku ci mën na génneel bopp mu bosam muurum koor. Waaye Moodu, problème bi la moo tax xale yi jigéen ñi nag, sunu ci soxna yi am nañ ko, Moodu, duñ génneel muurum koor mi. Pourquoi ñoom duñ ko génnee?
Ah, même ki amul jëkkër mun na génne ba muurum koor.
Pourquoi pas? Ku ko mën lañ la wax.
Ok.
Azakay muurum koor soo ko amee, parce que doo woor 30 jours Moodu wala 29 jours nga bàyyi ko ci sa bopp bi rek mu taxaw, quand di nga ko valider nag mu jàll. Léegi nag azakay muurum koor Moodu, li chariatul islam wax mooy la ëpp ca waa kër ga wala waa dëkk ba, waa dëkk ba la ëpp ca la ñuy dundee, loolee la ñuy génnee azakay muurum koor.
Yemaluñ ko ci benn produit.
Déedéet, la ëpp ca la ñuy dundee, loolee la ñuy génnee azakay muurum koor. Ñun Sénégal lan la ñuy lekk? Lan la ñuy ëpp lu ñuy lekk?
Ceeb.
Ak lan?
Dugub.
Gis nga.
Suukar.
Suukar. Est-ce que yaa ngi dégg? Couscous.
Xaalis.
Couscous.
Xaalis.
Est-ce que yaa ngi dégg? Xaalis.
Xaalis oustaz, benn oustaz.
Léegi nag Waaw, xam nga nit ñi moom ku ci ne Xam nga Sénégal gii.
baaxul. Nee na ku génne xaalis. Génne woo muurum koor.
Waa kay, Sénégal gii ñu ne.
Waaw.
Sénégal gii ñu ne.
Waxee sax.
Waaw, Sénégal gii ñu ne muur Dafa xaw a metti trop.
Amul benn ay bu fi wàcc.
Billaay.
Metti na méttiwaay goo xam ne léegi nañ bàyyi xel ni diine gi moom ñëpp a ci am droit, lu leen neex lañ ciy féeyee, nu mu leen neex it lañ ko ciy waxee. Genre Souleymane bi jànguñu, xamuñu, te lu leen neex nuñ ko bëggee ñoom noonu lañ koy interpréter.
Dëgg la,
Oustaz ki bokk ak oustaz kii toog ak ay dara moo ko wax de.
Waaye li suñu borom wax ci génne li Assane, Boo ma dégloo rek, boo ma dégloo rek, bam Bam bi ki raw ci màkkatal mu karam la yow itam bam bi Alxuraan moo wax ni walladina yaknizuuna zahaba wal fiddata wala yunfiquuna fi sabilillah fa basirhum bi azabin alim.
Bàyyi mu doon. bi ko waxee.
Yàlla ku mu may nga am mën a génn te génnewu, ëllëg Yàlla dina la punir, dina la duma.
Dëgg la.
Kon loolu Moodu, ñun ñëpp dañ ko war a bàyyi xel dans le cadre général. Azaka nag laay wax man. Dans le cadre sax général, génne naa sa zakatul fitr. Walladina yaknizuuna zahaba wal fiddata wala yunfiquuna fi sabilillah fa bashirhum la Yàlla wax bi azabin alim. Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Kon bi am solo Assane mooy nañu xam ni ceeb daal ngay dundee yéen waa Sénégal. Seen waa kër loo parfumé la ñuy dundee. 2 kilos parfumé bopp bu ne. Ñaata la Moodu? Kilo parfumé du 500 xaw ma 600.
Waaw, 500.
Yaa ngi dégg?
Franc quoi.
500 parfumé. 500 la. Kon 1000 francs la léegi.
2 kilos.
2 kilos.
1000 francs.
Boo amee ceeb bi demal génne ko joxe ko. Amuloo ceeb bi, nekk nga cee xat-xat, génnee ko xaalis.
Waaw.
Nan ma déglu.
Leer na.
Génnee ko xaalis nga dem joxe ko. Boo ko amul génneel ceeb bi mi ngi fi. Génneel 2 kilo. Dugub mi ngi fi, génneel 2 kilo. Bopp bu nekk nag, bopp bu ne lañu la wax. Kon kër gi bu ma man su ma man ak sama soxna ak samay juróomi doom, ñaata laa war a génne?
7 mooy 14 kilos mooy 7000.
Merci beaucoup. Léegi da ngay def 7000 multiplié muy 7000.
7000 waaw.
Mooy 14 kilos.
Waaw, est-ce que jaay, est-ce que multiplier noonu lañ la ko?
Ah.
Est-ce que def noonu nañ la ko xaalis quoi, li ñuy dundee nga wax.
Waaw.
Xaalis bi Xaalis bala ñu ko dundee il faut mu jaar fenn.
Waa, li ñuy dundee. Waaw.
Saako ceeb bi nga taaj ci kër gi nga natt si lañ la wax.
Waaw.
Wala pepp.
Non,
Mais buñ gis ni rek jamono dox na.
Saako ceeb.
Ñu ni ginnaaw jamono dox na, mën nañ ko def xaalis, nañ ko calcul xaalis.
Waaw.
Mais est-ce que calcul noonu lañ la ko xaalis?
Waaw.
Ak it nekk naan ginnaaw boo ko joxee mën na koo jaayaat.
Waaw.
Jaay xaalis bi kon nañ ko ko jox. Est-ce que du xel? Maa xaalis bi du xel rek.
Ah déedéet.
Xaalis bi est-ce que du xel?
Balaa déedéet.
Non, xel la, xaalis bi xel la.
Du mbiru xel.
Oustaz bi de
Waaw, oustaz.
Dama lay expliquer.
Waaw.
Li njëkk laa la wax, étape numéro 1.
Waaw.
Mooy ceeb am na fi. Li ñu bëgg mooy génnee ko ceeb. Surtout ñun, surtout ñun pour rek ñu ko mën, surtout ñun Sénégal.
Am na fi.
Jënd ceeb.
Am nga ceeb, Moo génne ko ceeb.
Boo mu doo dem jëndi ko.
Amoo ceeb.
Dama jëndi ko andi.
Dugub nga am. Moo fi des. Wala moo fi ne. Am nga ko. Génne ko. Yaa ngi dégg? Soo demee nag ba loolu yooyu yëpp amu ci. Xat-xat am na wala amoo ko.
Nga génne
xaalis baa ngi fi, génnee ko.
Mais amut.
Waaw.
May ma ñëw, c'est que xam nga lislaam dafa dégg jamono. Assane, lislaam dafa dégg jamono. Xaar, xaar ma ñëw, xaar ma ñëw, xaar ma ñëw. Soo xoolee genre mbir yi nii, lu tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ci xiirtal nit ñi ñu ciy nekk? Parce que dañuy bëgg bésu feet bi bu jotee, ñëpp am luñ dundee.
Mais côté social.
Waaw, fa laa jëm.
Merci beaucoup.
Loolu moo ko tax a jóg.
C'est ça qui ak azaka bi.
Jamono bii nii, nit ki soo koy dimbale, da nga koy jox loo xam ne mën na cee dem moom mu choisir lu mu bëgg. Man moo tax ma jàpp ne xaalis bi moo gën. Xam nga tey maanaam waaw, Assane nag yow sax vraiment nag.
Man nga ma ko jox Mais xaalis Kii mën naa génne jox ma xaalis 5000 pour ma daal dem jox ko njaboot gi, ma jox ko mu taseeg di foon ko jox ko.
Waaw, Assane, bàyyi ko mu ñëw.
Affaire am la. Non, c'est
Te bu njaboot ba pour ñëpp am la. Mais bu dee pepp nu ma koy def?
Fii boo fa duggee da ngay daanu. Est-ce que xam nga Xaar no, xaar ma la, xaar ma la, xaar ma Dama lay wax, dama lay fekk si ci li nga wax.
Du ma daanu. Ceeb lañ la wax.
Dama la non, yow yaa jàpp loolu.
Non, looloo am.
Wa xaar.
Boo amut ceeb Boo amut ceeb bi, dama nga jënd saako ceeb nga taaj natt jox leen.
temps de parole. Xam nga l'islam Yow yaa tudd ceeb ak dugub, l'islam Déedéet, tuddul ceeb ak Li ñuy dundee la wax.
Boo amut xaalis kay. Ceeb ak dugub la tudd. Oustaz ngi nii.
Waaw.
Lu ëpp lu ñuy dundee.
Après waxaar.
Nga ne ko ceeb.
Après oustaz attan ñu.
Waaw.
Dimbali ma rek ma jeexal. Fi nga dugg nii, boo fa duggee dafay Parce que xam nga, est-ce que xam nga ne taalibe di nga ko sarax loo lu mu soxla sax mu nga dem mu sànni ko fa.
Non, foofa la.
Kon du loolu, maanaam yow l'islam li la sas, yow def ko, leneen li sunu borom la. Dama ne jamono bii ñuy wax ne, xam nga tey ñun ñëpp ñu dajaloo, ku nekk yóbbul benn nit ceeb ndax moo gën a néew doole ci koñ ba. Xëy na ceeb bi mën na ko bañ a soxla ci jouru fête bi. L'islam li muy méngoog jamono, Assane, mooy tey boo ko joxee xaalis, mu ne dem jëndi ginaar, jëndi soble, jëndi leneen.
Ay cigarette.
Oustaz, jëlal.
Mais
Oustaz, man dama am benn
Non, parce que da ngay dugal foo xam ne après ngay def.
Léegi ma daaneel fii.
Une minute rek.
Ma daaneel fii.
Benn sew sew parce que dafa am tamit
Non, est-ce que mu leeral muudu bi ba pare?
Non, non.
dafa am tam ku ne muurum koor bi boo ko génnee balaa imam bi di julli.
Ñàkk nga ko, loolu jarul laajte sax. Waaw, bii loolu ñàkk nga ko, Oustaz Assane, dégg Parce que Bambi, yow dañoo nekk ci baccalauréat nga ñaan ay leçon sixième primaire.
Léegi jërëjëf. Waaw.
Boo ko dindee ba julli ji ñàkk nga ko, parce que ñëwal yow.
Léegi ci gàttal.
Balaa ngay julli ji nga koy génnee.
Kii dafa am solo.
Am na ñu ko xamul nag.
Am lu ñu leeral.
Ñëpp xam nañ ko, wala ñëpp xam nañ ko.
Dafa am fu mu
Li ngay wax ni, baal ma Oustaz, Oustaz baal ma, gis nga li muy wax nii.
Waaw.
Yéen Oustaz, il faut ngeen di ci liggéey.
Waaw.
Ndax da ngay seetlu tabaski, ni ñëpp jënd seen xar ñëw julli si ci jumaa ji, imam bi di leen wax xar bi naka la war a mel, alors que xar bi jënd nga ko bare. Dafa am yoo xam ne mooy li ngay def nii, c'est-à-dire que li ñëpp xam nañ
Avant la.
Avant lañ ko war a
bul kii. Waaw.
Waaw.
Réglé ma sama problème ba.
Waaw, léegi dafa am lu am solo loo wax.
Waaw. Waaw.
Mu intéressé l'islam. Sa départ wax sànq mooy azakay murum koor social la ko tax a jóg.
Kese.
Il faut que ñu comprendre loolu. Ñuy dimbalante. Gis nga l'islam, weer wi, xoolal xéwal gi ci ne Moodu.
Waaw.
Xool nit ñi niñ ci amee yërmande. Loolu la l'islam di topp. Loolu la l'islam di topp. Bëgg ñun ñëpp ñu def loolu muy social. Effectivement.
Ay, yenn saa yi ko jaay de.
Yow yaa war a muus. Xoola, yow yaa war a muus. Ki ngay jox azaka bi, da nga ko war a xam kan la.
Dëgg la.
Fekk loo la xaalis nga koy jox azaka.
Waaw, dëgg la.
Asaka lil fuqaraa wal masaakin du sérieux, ñoom la tuddal ñu lépp, ñoom nga war a jox asaka, mais ñoo moom asaka. Te génn ñu ñaar yi Moodu, muy faqir ak miskin.
Ak miskin.
Balaa ngay jox miskin, joxal faqir. Faqir moom amul lu mu lekk, amul lu mu naan.
Waaw.
Ah, kon est-ce que amati na Sénégal?
Wëril kooku.
Kon ñun duñu génn.
Wëril kooku Moodu. Wëril kooku.
Kon ñun duñu génne Faqir kon amul Sénégal.
Moodu, yaa ngi dégg?
Kon Wàcc nañu moom.
Wëril kooku ba gis ko. Woy ma.
Waa gi dégg.
Déglu ma.
Loolu moom wàcc nañu moom ndax amul kuñ ko jox.
Ah.
Waaw, déglu ma.
Boo ko amul.
Déet, wëril kooku ba gis ko Moodu.
Waaw, boo ko amul.
Wëri ko ba gis ko, boo gisul nga dem wëri ji miskin.
Soo ko wëree, wëri.
Miskin moom am na lu mu ndekkee ak añ, waaye amul lu mu reere. Yaa ngi dégg?
Comme silmaxa.
Kon cela veut dire que ni chaque jour ki gën a sonn Ki gën a sonn ci koñ bi Moodu, ki gën a sonn ci koñ bi te bëggul ñaan, bëggul wax, mënul tàllal loxo.
Di yor natt. Un million.
Sa définition bi moo gën a leer que ay faqir ak miskin. Est-ce que xam nga ne am na ñoo xam ne ñu ngi dëkk ci étage te nekk ay miskin de.
Yaa ngi dégg? Moo tax man la ki gën a sonn ci koñ Waaw.
Bu fekkee noonu nga définir miskin moom. Am na ñoo xam ñu ngi dëkk ci étage te
Maa ngi ciy nuyuwaale sama benn xarit Oustaz Moussa Kanté. Ñoom ñu ngi ci def liggéey bu am solo ci wàllu zakatul fitr. Ki nga xamante ni amul di nekk ci koñ bi, xam nañ ko ci koñ bi lañ Ñi amul ñun xamante nañ suñu biir.
Dañ koy xam.
Mais dem leen ngeen seeti kooku, ngeen dimbali.
Jox ko, jox jeex na.
Ngeen jox ko 2 kilo bopp bu ne.
Waa léegi mën na ko Mais mën na ko Mën na ko ëpp.
Circonstance bi mënta changé. nga def ko argent. Sa yéene.
Waaw.
Oustaz.
Lii génne ko wàcc na la ba pare, lii la sari wax. Après may ko saaku ceeb, yaa xam.
Waaw Oustaz, Oustaz.
D'accord.
Oustaz, man li ma comprendre mooy comme bu fekkee tey man xaalis laay joxe, te yow da ngeen ne comme bu fekkee sept personnes yi 14 000, 14 000 lay nekk.
Waaw.
Déedéet.
Ci comme waa lim li ngeen calculé.
Waaw.
Léegi man su fekkee man xaalis laa joxe, damay base si kilo ceeb li muy jar, ma calculé ko noonu jox ko, wala mun naa ko jox lu sama xol
Fa ngay basé wu fa ngay basé wu, da ngay basé ci kilo ceeb ba la muy jor.
Mun na ko Na ko ëpp waaye
wala kilo dugub ba la muy jor. Léegi dama jox exemple. Léegi dama lay wax Moodu bu gën a dee.
Na ko ëpp waaye bu ko
Tey jii sànq maa ngi la ko wax naan la am na loo xam ci biir sax naa leen ko nettali. Léegi wàññiwuñ ceeb fii rek le 3.
Wàññi nañ ko.
Le 3 incha.
Léegi bu ñu ko defoon tey lay baax.
Ah, pour ñu génnee kii bi.
Très bien, ndax tey jii ci guddi fu timis jotee, bu ñu xasee ndogu, ku mu neex mën ngaa génnee sa asakay murum koor.
Ba ngay julli ji.
Ba keroog nag ñuy julli, ba bisu julli gi.
Ok.
Avant ñuy julli.
Buñ jullee ba noppi.
Bu ñu xasee julli ba pare, sarax nga def.
Léegi oustaz, Am na ñoo xam tam.
Mais génnoo zaka. Mooy sa question yow.
Waaw.
Mooy question bi nga laaj ba.
Waaw.
Nañu bàyyi xel ni 2 jours avant
Korité.
Korité.
Yaa ngi dégg?
Leer na.
Xam loolu buñ la ko waxee pour nit ki am lu mu waree la.
C'est ça.
C'est loolu buñ la ko waxee pour nit ki am lu mu waree la.
Man tax man la Modou mooy sax li nga déparé man la social bi nga wax. C'est ça qui est important, mooy ñu xam.
Bal nit ñi Sénégal xam nañ loolu yëpp.
Assane.
Yow xamoo, xamoon nga ko wala xamoo ko?
Dimbalewuñu.
Vraiment.
Nañu dimbali Te maa ngi wax àdduna yëpp di ma dégg Modou.
ñëpp xam nañ ko.
Sénégalais yi nañuy génnee azakay muurum koor. Man de moom laay wax, bul jàpp ni am nga ko rek, ñi ci des am nañ ko. Am na ñoo xam ne amuñu te duñu ñaan te soxla nañ ko. Nit ñi nañuy dimbali. Wave yi na dox Modou.
Dëgg la.
Wave yi na dox. Orange Money yi na dox.
Waaw.
Dugub bi nañ ko génnee. Ceeb bi nañ ko génnee.
Ak KP bi.
Parfumé bi nañ ko génnee. Ordinaire yi nañ ko génnee. Xoola gars yi nañu génnee mu azakay murum koor te di ko joxe te Yàlla rek tax nag. Doo woor 29 jours.
Mais nag ku am loolu Jëroo jox mu est-ce que mënu ko ku am téléphone buy kii.
wala 30. Ah.
Non, murum koor bokkul ak kii, c'est que day jaawale zakat ak Day jaawale murum koor pour sa koor gi dong la.
Yow yaa ngi jaawale. Loolu
Parce que oustaz, li ngay wax ni c'est tellement vrai. Li ngay wax ni c'est tellement vrai.
Waaw.
Bu nekk woon pour dimbali nit ki la avant fête bi ñëw.
Waaw.
Dañ la ne boo ko toggee tibbal ko, waaye dañ la ne nga jox ko ñaar balaa nga dem jumaa ja.
Jox ko ko moom. Waaw.
Pour moom mu am lu mu togg.
Moom mu am lu mu toog bañ a wëri.
Dañ ko limité dans le temps.
Waaw, oustaz, nga jaar foofu tëj rek.
Kon nag tabaarakallaa Moodu mi ngi noonu. Zakatul fitre.
Benn kilifa bu naan laaj Bëgg koo jox de, yow mën nga koo jël du.
Am na solo. Ah.
Benn kilifa pour war laa jox mën ngaa jël yow.
Bu ñu kilifa su ma woowee war maa jox, war naa mën a jël. Du ma fekkee déet, kilifa bu Assane bu jaar ci yow, déglu lu ma wax la Assane, kilifa bu jaar ci yow ñu ne damaa bëgg Oustaz Souleymane Diaw lu ma ko jox ci koor gi, ci koor gi nan ko ni ne egsi.
Oustaz.
Piégé kenn jaaru ci.
Waaye yow loolu lu ci ne yow kilifa ko yi waaye yow Sénégal kilifa yëpp dañ leen jox de. Nañ ko yëg tey jii ma yëgal la ko Assane. Boo yëg boo yëgul Assane kay mënum koor. Ah, am na ga am na ñu baax waaye Assane.
Oustaz, wuy ma.
Am na ñu baax.
Oustaz.
Ñu xam gor ñi ah.
Kilifa yaa ngi jël.
Oustaz, wuy ma, mais sa développement Assane.
Ah.
Sa développement yaa ne ku koy yelloo.
Waaw kay.
Ndax kenn ku ci nekk ci koñ xam nga kan moo ka yelloo.
Balaa muy egsi ci Waaw kay,
Donc yow bu fekkente ne nee nga ki koy jox.
Loolu kay
na yegg si yow, kooku xam na ne yelloo.
Loolu attention Bambi.
Ah, attention.
Wax day leer.
Yéen a jox la jëlal.
Wax day leer.
Waaw.
Dama ni.
Waaw.
Balaa muy egsi ci man.
Waaw.
Nañu seet que ma koo xam ne maa ko tere man.
Waaw.
Kooku bu amee ku mu tere.
Waaw.
Chaque jour ki gën a suufee Moodu. Kooku gën a yeeyoo azaka.
Kon fi ne daal yooyu nga asaka.
Pourquoi pas?
Man ma jox la sama asaka.
Yow xanaa ma waxuma la sax zakat bi, xaaral dañ ci mës a ñëw.
Léegi man ma jox la Sérieux?
Asaka bu mag bi boo ma joxee damay jël. Am nga.
Non, oustaz, fi ngeen dugal da ngeen di daal.
Oustaz,
Ay,
imam
bàyyi leen ko mu tëj.
Ok.
Xam nga imam ak acteur social la boo xam ne.
Ñun ci social lañ.
Voilà, moo tax moom boo ko joxee.
Damay jël.
Moom mën na gis ñoo xam ne mu kii mu jox leen ko.
Mën naa ko jël. Beneen bi mooy Attention Modou, merci beaucoup.
Ah, imaam dañuy jël.
Da ngay yaatal la.
Waaw, pour nit ñi xam. Bu fekkee xam, merci bien dit. Parce que lii dafa am solo trop.
Sauvé nga ko.
Ñu bari xamuñu exact ni ñu war a jox asaka.
Jox ko imam.
Ah, mais imam
Dajaleel oustaz ba ca koñ ba.
Jeexal.
Da nga koy jox.
Boo ko xamee.
Waaw, da nga ko koy jox.
Mën nga ko jox oustaz.
Waaw.
Joxeel ba Modou imam. Kër imam yi dañ ñu Dañ koy dajale ba pare.
Dañuy dajale, dañuy dajale.
Mais xanaa ñun dañ koy joxe waat oustaz, mais ñun yelloo wuñ ko.
Dañ koy dajale.
Oustaz bi nekk ba am ay bam bi del déglu balaa ngay wax.
Déedéet, non, oustaz bi maanaam buñ ko joxee pour mu joxe waat ko ni doole
Waaw, moom lañ lay wax nii.
Oustaz bi nekk ci jàkka ji.
Moom lañ lay wax.
Di dajeeg nit ñi, moom xam na ñi am jafe-jafe.
Gis nga jàkka yi fi ñu toll Waaw kay.
Ba ci chef de quartier. Ba ci chef de quartier.
Chef de quartier. Mën na dem.
Pour ñi nga xam ne xamuñu kan lañ ko mën a yóbbu.
Ñi xamul kan la ñuy jox asaka bi, xamuñu kuñ ko wala am ñoo xam ne xoola mais yenn dama la wax rek ñu ne bitim réew dañuy gis ñoo xam ne dañu am kuñ sarax koy jox.
yóbbu ko
Koy jox sa asaka yi mënum ko.
Boo ko joxee benn oustaz.
Mais boo ko envoyé fii, boo ko envoyé wala nga envoyé ko Modou wala nga envoyé ko Assane, ku mën a doon dinañ la ko tasar.
Oustaz, léegi nag boo ko joxee benn oustaz wala benn chef de quartier mu dajal ko mbëri jaay ko nag.
Murum.
Déedéet, yow sa muuru ko génn na. Boo ko jëlee gën soo newu ci.
Nekkatul ngir Yàlla nag.
Ah vraiment, ba
Sénégalais moo lay wax.
Waaw, oustaz, tëjal waay.
Temps bi jeex na.
Ah.
Temps bi jeex na.
Sénégal ñoo lay wax.
Non, yow mi ko joxe am nga.
Wala Assane, jëlal lii, damaa bëgg nga joxal ma ko 10 000 yi.
Waaw.
Damaa bëgg nga joxal ma ko taalibe yi. Yaa ngi xam de.
Waaw.
Ba pare ñu naan est-ce que Assane dina ko jox taalibe yi?
Waaw.
Defatul doonatul te Yàlla tax.
Da nga ko mën a joxal sa bopp.
Waaw.
Maa
Ah.
Ko Yàlla après moom lam cay def.
Bu la jaagee rek joxal ma taalibe yi.
Mais sa yéene sa yéene mat na.
Ab Yéene la nga ci am ab taalibe.
Sa yéene mat na. Incha Allah.